Tey ñu ngi taxaw ki nga xam ne tey mooy Babacar Gaye, di conseil départemental bu Kër Massar. Tey ñu ngi fii tey champ de course. Ku wax champ de course, wax fi nga xam ne fi la Serigne Moustapha Sy di gàmmoo ak Moustarchid yëpp. Tey ñu fekk fi tey daanaka liggéey bi jeex na. Ñu gis la fi tey en tant que conseiller. Tey ana looy yëg tey?
Waaw, d'abord maa ngi nuyu ñëpp, di ziar sama kilifa Serigne Mouhamadou Moustapha Sy. Donc dañuy am sant Yàlla rek, di sant Yàlla. Li ñuy gis fi moom doy na waar, te fay wane ne pas-pas rek moo am solo. Donc te gis nañ ne ren affaire bi dafa gën a yéeme, ndax heure bi daaw sax ñu ngi fi woon, mais ren heure bi avant fekk dafa teel, dafa gën a teel a kii, dañu gën a ñii dañu gën a teel a pare quoi. Pour wan la ne bon, enthousiasme bi, détermination bi, chaque année rek dafay gën di yokku, n'est-ce pas? Su ko defee loolu yëpp sant Yàlla la te barke kilifa la. Su ko defee man dama fi teew en tant que njaboot, parce que ku na xam-xam, ku ma xam-xam ne man je suis un produit du parti, du daïra, te dama ci am fierté.
Donc loolu sax li firndeel la ci ma wax sànq, parce que maa ngi naan caméraman bi. Tey ñi nga gis fii tey, am na ay médecin, am na ay géographe, domaine boo dem rek am na ñi ñoom te am na si diplôme taxaw fii tey. Tey yow en tant que tey nga xam ne tey yow conseil départemental nga, que tey nga teew, loolu la firndeel la quoi.
Waaw, loolu parce que xam nga dafa am loo xam ne dañu ci nekk ba ñu nekk xale ba léegi. Muy lii. 1984 la ñu bokk ci daara ji, n'est-ce pas, di ànd ak sëriñ bi mu ñuy yar, di ñu former. Donc loolu moo jiitu ay président conseil départemental. Donc c'est vrai que c'est une tâche, une responsabilité importante, très lourde, mais du tee ñu fàtte li ñu doon, ndax dañuy wax naan jubbu bi la fal, n'est-ce pas? Parce que ci Jaara ji lañu politique bi fekk, n'est-ce pas? Donc te dañu fas yéene des ci. Waaw, loolu la, parce que tamit politique lu mu yàgg-yàgg dafay jeex, mais diine nag moom way continuer. Donc politique bu yàgg, bu demee ba demee mu yàgg, da ngay jël dañ koy da nga koy jël jox keneen, n'est-ce pas? Daal di continuer sa tarbiya. Donc tarbiya dafay continuer. Donc te même tarbiya fu ne la, politique ak lu ne mën nga ci def sa tarbiya. Te donc loolu la, parce que moom Yàlla dogal na mooy président parti bi, di responsable moralu daayira bi. Donc loolu moo tax ñun yii bu xewee, muy programme mu daayira wala yii, dañu koy boole suñu agenda, n'est-ce pas? Maanaam source bi, na mu ko daan waxee, source bi ñun fas yéene wuñu incha Allah coupé ak source boobu. Waaw, loolu daal la ñuy ñaan Yàlla, Yàlla saxal ñu ci, parce que loolu la ñu xam, ci la ñu màgg depuis 1984 ba fi ñu toll nii. Donc Yàlla def lii ñëw ci suñu loxo, dañuy fas yéene continuer gérer ñaar yëpp rek, incha Allah.
Waaw, xaar yu mbégte ak kontaan rek. Waaw, kontaan rek bu baax a baax a baax, tey ñaanal suñu kilifa, wax dëgg Yàlla, ndax lii dafa rëy, lii dafa rëy. Daanaka sax ñun bi ñuy ñëw fekk nañ affaire yi sori, ndax njaboot yi fi fanaan def nañ ci lu am solo. Waaye dañuy def lu nag ñëw barkeelu ci nag, ndax fii teg fi sa tànk rek yiw la. Même bu fekkee ne fekk nga liggéey bi jeex sax, nga teg fi sa tànk rek yiw la. Kon duñ def loolu ñaanal sunu kilifa, di ko ñaanal, di ñaanal capitaine mi nga xam ne moom la ñu booleel ak ñi mu àndal ñëpp, Yàlla Yàlla bàyyi leen fii te oyofal liggéey bi daal, wax dëgg Yàlla.
Chaque année dañuy gis ne balaa naaj bee génn sax liggéeyu champ de course yëpp jeex. Lu loolu lan moo waral loolu noonu? Parce que nit ñi dañuy ànd ak rigueur, ànd ak di dem ak duñ da ngay sànq ba ñuy nga ci ndox. Maa ngi naan ak ki ma àndal moto pompe la ñu waroon wut, mais même pas quelque temps ndox mi jeex.
Waaw, xam nga mbirum Sëriñ Moustapha moom moo mel noonu. Maanaam li ma waxoon sànq rek, moom ay yëfam moom boo ko deful ñeneen def ko, te ñoo xam sax ñi koy def ñan la. Ndax boo xoolee njaboot gi, xër bi ñuy am ci liggéey bi, kontaan bi, duñu yëg sax coono yi, da nga leen di yërëm sax. Des fois da ngay gis kuy def loo xam da nga koy yërëm, mais moom yow yaa koy yërëm, mais moom yëgul li muy def, yëgu ko. Boo xoolee course bi ak ni mu toll, nga xam ne même pas 19 heures wala kii, gars yi def nañ li ñuy def, bale ko, lay ko, ratt ko, bay dem sax bay ndox mi taa. Nekkuñu fi di xaar ay pompe ak ay oto, dañ ko doon tànk di ko tuuri. Te ñu ngi ne buñ paree dañuy jëlaat ay suuf sottiwaat ko fi, jóge fii demaat lycée ba ak feneen ak feneen pour nettoyer ko. Wax dëgg Yàlla daal, macha Allah.
Dañoo waxoon ne ay camion ñoo war a génne ndox mi. Waaye ñoom ñoo taxaw ne duñ xaar camion.
Voilà, gis nga.
Mënuñoo xaar quoi.
Gis nga loolu.
Ñoom ñoo tànk ndox mi génne ko.
Gis nga.
Ne suuf lañu bëgg nag.
Gis nga loolu.
Te ñu war a demaat beneen école, la moo waral tey jii?
Loolu mooy maanaam moo li ma la wax sànq rek, cofeel bi ñuy am ci kilifa gi ba liggéeyam duñ xaar. Maanaam ñoom lépp loo xam ne donte ne sax mën nañoo, ñeneen mën nañu ko def, Ndax tey bu leen neex, voilà, waaw, mais duñ xaar, ndax comme li nga wax sànq, neewoon nañ ay camion ñoo koy manque, mais ñoom nekkuñu fi di xaar ay camion, dañoo ñëw rek defal ko seen bopp, son tuur ko, jël ndox mi yëpp tuur ko bay wuti ndox di ko si sottiwaat. Loolu daal lay wane ne rek jàmbaarte bi ñu am ak positif bu ñu am ci liggéey bi, wax dëgg.
Teewaay bi, waaw, xam nga teewaay bi day dugaat ci jëfi Cheikh Ibra Fall, dafay dugaat ci jëfi maam Cheikh Ibra, ndax moom lépp luy ak taq-taq rek moo ko war a setal, moog waa këram, te jëmmam ak bëgg ko ak roy ko moom lañ fi ñëwee. Bëgg ko ak roy ko ak sopp ko moom lañ fi ñëwee. Comme ni ma ko waxee ci suba rek, sëñ Moustapha jënn jëmm la ci biir mbindeef Yàlla yi joo xam daal maanaam dafa représenté Yàlla ci kaw suuf, day xalifa suñu borom ci kaw suuf. Ñu bëgg ko lool, moom it mu bëgg ñu lool, ndax moom dafa bëgg Baay Faal. Loolu moo tax lu mu woote rek ñun dañuy jug daal di ñëw ci loolu, waaw.
Daal ñëw te liñ ci gis mooy taxawaay bu am solo ngeen ci, parce que gis nga ni nga su la neexoon nga ni nga couvrir de sol sa yére daf say tànku neen, gën a farlu ci liggéey bi, maanaam di demek xaal ci wane sa cofeel ci si ki nga xam ne.
Waaw, xam nga loo gis ci àdduna, ñi ci ëpp pëseef ñoo cay jëriñu, te yaram sàkkuñu ko ngir di ko diw ak yooyu ak di ko xont, dañu koo sàkk ngir mu liggéeyal Yàlla. Te am na bàkkaar yoo xam ne ñaqal waaju baax rek moo koy dindi, ñaqal waaju baax rek moo koy dindi. Waaw, te tool bii da cee bokk, ndax fii la ñuy fi la laylatul mawlidi nabi fii lañ koy defee, muy guddig yonent bi alayhi salaam. Ba noppi ñu jëm ci bisu Moustapha, Moustapha woote lii. Bu ñu jëmee ci bisu Moustapha, Moustapha woote lii, ku wuy jiwul bu Moustapha nekkoon doo ko wuy ji, moo tax ñu wuy si. Waaw, barke maam Serap Fall. Waaw, ñu ngi leen di sant nag yéen it ci couvrir beeg jàpp geeg laaj mbokk taal beeg dugg beeg génn bi, ndax lii day yokkaat pas-pasu jullit yi.
Siraatul mustaqim, di def, di julli, di woor, di natal bu su muuri koor, di sarxe, te di dem guddi ajjuma. Bu événement bu mel nii ñëwee, ngay ñëw teewal yonent bi, teewal Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, teewal Cheikh Serigne Babacar Sy, teewal Cheikh Sidi Hadji Malick, teewal Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, teewal ko. Ba tax na waxoon na ni xelu di ñëw, daw di dox, dox di ñëw, wala xelu di ñëw rek boo fi nekk, ñaar yooyu ne yaay tànn boo ciy def. Kon nag ñu ngi woo mboolem sone su monde bi laa wax, waxuma Sénégal rek de, sone su monde bi laa wax, ñoom ñëpp lu ñuy ñëw làqatu si ginnaaw Cheikh Seydi Modou Moustapha. Bu ñu bëggee am sewetaas bu wér, nu ñuy ñëw, nu ñuy ñëw, nu ñuy ñëw, ndax waxoon nañu ko ca kat jëmba, ñëw leen ci rabun tabaraka ji. Xilaas dugaat na te leneen ngi ñëwaat. Kon nag ñu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne moo jiite mbir mi ak doomam ja baax ja, capitaine mam Cheikh capitaine, Yàlla may leen wéru doj, sàmma leen, aar leen, ba lu ñu bëgg ci lislaam bi ak sones bi Yàlla defal leen ko. Loolu mooy suñu bëgg bëgg bëgg.
Tey boo amoon looy conseil ñi nga xam ne tey ñoo bokk ak capitaine liggéey bi, loo leen di wax?
Ñuy diglu capitaine, bañ ko jiitu, lu mu leen sant ñu def te bañ cee yokk, lu mu leen fu mu leen yemloo ñu yem fa. Boo amee kilifa doo ko jiitu, da koy diglu, loolu nga koy dimbalee. Waaye am kilifa bu ne benn nga ne benn, ñaar, ñetti, juróom, bu doxee benn tànk dox fukki tànk, boo baaxul ci kilifa. Kilifa da nga koy diglu, bu lu joxee ndigal nga def, bu lu joxul ndigal nga toog. Loolu lay conseil mboolem ku nekk ci biir équipe bi, ngay mag wala ngay ndaw, ñu bañ ko jiitu te diglu ko, ndax moom dafa diglu waay juróom, waay juróom diglu waay juróom. Kon nag la may lancé sama bopp, di ko lancé sama njaboot ak njabootu SONES bi yëpp, ñuy diglu capitaine, bañ ko jiitu.
Tumal.
Moustapha Al Maktoum.
Ñu lu waral pa bile parfumé, te gis nañ tamit ren yaa ngi nar a bokk ci mini foire bi ñuy organiser ci check point bi nga xam ne tàmbali na démb.
Waaw, ñu ngi lay nuyu d'abord bu baax a baax. Waaw, parfumerie Moustapha Al Maktoum, li ko waral mooy li may wax mbokk yi rek, Serigne Moustapha daf ñu yar si liggéey. Puisque daf ñu yar si liggéey nag, am na loo xamante ni mooy dem lu ñu wax sunu capitaine ne maanaam c'est pas seulement une parfumerie, mais c'est un art de vivre aussi en même temps. Pourquoi c'est un art de vivre? Parce que l'objectif est de pas de travailler nous seuls, mais de faire travailler aussi beaucoup d'autres moustarchides à travers cette parfumerie. Mais c'est une façon de montrer que ni aussi sunu philosophie biñ siy dawal, te moom laa tuddee standing with no excuse, te mooy ne pas avoir d'excuse pour ne pas travailler. Nit ku nekk, quels que soient les obstacles, Quelles que soient les barrières, Sénégal dafa metti, Sénégal amul liggéey, tout ça. En tant que Moustarchid, tu n'as pas le droit bañ a liggéey parce que tout simplement tu n'arrives pas à te faire recruter quelque part. Nga fexe ba obstacle yooyu nga am mu nekk devant toi, nga transformer ko en escalier, parce que Sëñ Moustapha Sy loolu la ñu yar. Il nous a appris à nous adapter devant n'importe quelle situation. Looloo tax nag ñu xëy ñun tamit daal di nañu créer loo xamante ni ce sera à l'image de li ñu Serigne Moustapha jàngal. Ñu on a pensé à la parfumerie d'abord parce que je suis un fou du parfum, donc j'évolue dans le domaine depuis 15 ans. Alors je me suis dit pourquoi pas donc continuer def si carrière et puis fexe aussi ba nit ñi découvrir parfum, parce que nit ñi dañ foog rek ni parfum da ngay ñëw rek juste pour ñëw xeeñal sa yére wala xeeñal sa yaram dem, alors que ça c'est bien plus que ça.
Tey ñu doon amal li nga xam ne mooy nettoyage champ de course comme année bu nekk, mais tey particularité mooy ci constat général bi, à chaque fois balaa naaj bi di génn liggéey bi, tey nga ñëw joxe sa wàll ci li nga xam ne teewaay bi lu ko waral, njaboot wala yëg-yëg wala bëgg participer comme tout le monde.
Waaw, li nga wax yépp la, parce que en tant que njaboot war nañ fi nekk, sunu xol wommat nañu ñu ñëw, le devoir aussi nous appelle ici. Mooy li ma wax tout à l'heure ne Serigne Moussa ah nañ digale jàmm rek, waaye bu ne woon kër yi ñu wër fii nii, bu xëyee bugg fi gis benn kër, bu xëyee du fi fekk brique. Waaw, donc démb rek maa ngi tooñ quelques Moustarchidine yu ñuy rombee bi ñu jógee si mini foire bi, romb gis leen ñu commencé liggéey. Ma ni ñii de, waaw, mooy la waaju doon wax naan na ma ñaan gi dab. Commencé nañu déjà, xëy na taw bee leen fi dàq fa tabarakallahu. Kon li muy prouver encore une fois rek mooy Serigne Moustapha fi mu toll tam mooy moo donn Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ak lu mën a xew nag, Serigne Moustapha nga yëg ni moo donn yonent bi, donn yonent bi moo tax at ne bu jot résultat am di gën di feeñ, année bu jot nit ñi di gën di xam kan mooy Serigne Moustapha. Te nag li mu def si réew mi, bu ñëpp defoon noonu, yaakaar naa ne problème du amati. Yar na ay njabootam, jàngal na leen ba fu ñu romb kenn du leen xeeb. Amul kenn ku Serigne Moustapha yar nga taxaw fi nga war a taxaw, topp yar ga ñu la yar, nga dem fen ñu lay doyadil, mënul nekk. Xanaa kay foo dem, bu dee lu ñuy liggéey, buñ la woowul du neex, buñ la woowul du sotti, buñ la si boolewul dara du dox. Waaw, parce que nag moo nekk koo xamante ne nag boo doon na yonent bi, mais da ngay doon na le léppam nag fa tabaarakallah. Moo tax at bu jot ngay gis résultat yi muy gën di yaatu, di gën di màgg, cofeel yi ñi xamul woon di yegsi muy gën di bari. Ndeem moom sax ay mbooloo yëpp yitteelu ko, parce que moo jàkkaarloog ñoom ñu bala ngeen doon xam ni mbooloo yitteelu ma, ñu dem ba daayira bi des deux personnes, dinaa dem ak ces deux personnes là. Waaw, kon nag tey mu am li gën a jafe si nitu Yàlla te mooy yar nit koo xamante ni tegloo ko bët. Ñun ñu si ëpp koo musa laaj ndax jox nga loxo sëñ Moussa, mun la mosuma ko jox loxo, te tey moom rek ngay waate. Waaw, kon nag loolu lan la? Gis nga, nit amul accès si xol, Yàlla moo am accès si xol. Kon xol ku fa nekk rek, Yàlla moo ko fa def, ku fa kuñ fa dindi it, Yàlla moo ko fa dindi bi isnillah.
Merci beaucoup, monsieur.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Et bonne chance ci mini foire.